A baax di la ziar. Quand on veut, on peut.
Bon, maa ngi waaye maa ngi lay nuyu.
Quand on veut, on peut.
Mu jeex tàkk.
Jeex na.
Mu ngi nii.
Quand on va, mi ngi nii.
Quand on va, on peut. Nit boo bëggee dara rek war na mën a ne.
Un peu.
War na mën a nekk, waaw.
Jeex na.
Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Ndeye Coumba. Toujours dama koy wax, mooy ki ma njëkk a defar interview, c'était en 2009.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Voilà, sur la MMA. Voilà, di la nuyu, di nuyu Père Pala, di nuyu guy gi bi nga xam ne yàkkamti woon naa kaa gis. Cag-cag baa ngi nii di indi commande am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba nga demee seeti ko, nee na xaw ma l'animal, mais capuchon laa bëgg.
Depuis dem ba rek yaa ngi ma koy waaw.
Casquette ak capuchon.
Ndeysaan.
Moo tax voilà, commandé def naa double XL ak XL, bu ko ci jot bu baax. Donc ñu ngi ñëw.
Ndeysaan.
Bon, bref. Maa ngi nuyu aussi coach si Jabong, ñoo nekkoon téléphone sànq ba ni may yegsee.
Ah, coach Jabong, waaw.
Voilà, bon, gis nga man nag, j'ai pas ma langue dans ma poche. Man damay wax lu may sentir rek.
Par rapport ak li taxaw tey.
Ko wàlli taxaw tey.
Voilà, ok.
Aziz Ndiaye, il a fait une stratégie payante. Voilà, boo déggee mu ne stade ba laa soxla 26 mars, lu fa yàqu ma fay. On va faire un combat tremblement de terre du woon Siteu. Nañ leen wax dëgg, gis nga waxtaan nag, wax dëgg ca la. Lii bouche-trou la. C'était un écran.
Plan B la.
Waaw, plan B, plan A nekk fi ngay dem si plan B. Plan B nan ngay jiitalee A ni B, nan ngay tobee di compter ne deux, booy compter kay un ngay commencer. Mais ba léegi weesu wut. C'est le show business. Voilà, dana leen am de, mais juillet la. Wax d'ici juillet, Modou Lo bu paree mën na bëre avant juillet, mën nañ négocier si promoteur yi ko jàpp date ñu jox ko dugal ci mu nekk Modou Lo, mu nekk Modou Lo Balla. Modou Lo Balla mooy c'est le tempo, loolu mooy combat bi.
Ah, mais bii combat bi yow.
Non, ban combat bii? Bu Balla gagné lan la ci am? Ku jógee si ñaari defet nga gagné ko, lan nga ci am?
Ah, couronne am la tegaat, ah, empereur.
Waaw, der ma ne Balla lan la ciy am bu gagné Siteu, lan la ciy am?
Gañewaat empereur bi.
Non, non, j'ai pas compris. Lan la xoolal.
Maanaam si wàllum carrière, sur le plan professionnel, pour le plan
Waaw, bu gagné Siteu lan la koy indil?
Lan la koy indil?
Si ku jógee deux defet nga gagné ko.
en tant que plan de carrière quoi.
Waaw.
Waaw, lan lay indil Balla?
Mais deux défaites yi, nan la ko amee?
Waaw,
Siteu amee
defet defet la.
Ouais.
ak manière.
Waaw, non, non, defet moom defet la rek.
Waaw.
Waaw, boo jógee sa làmb du ñu wax nan la ko daanee, dañ naan kan a gagné. Donc Balla.
Mais nag bu ñu nee kan a gañe tamit, danañu xool lan moo fa xew.
Non, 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 loolu yëpp ay rafetal la. Gis nga Sénégal mooy rafetal. Il faut bu dee weex da ngay wax dafa weex, bu dee ñuul dafa wax da ngay ñuul.
C'est vrai de, li mu wax dëgg la de.
Combat bi bouche trou la. Lana tax ñu jàppoon ko di ralentir? Parce que ñoom Modou Lo ñoo déggoowul. Lii bouche trou mooy trou bii nii laa ci bëggoon dugal aw man léegi. Mais Aziz Ndiaye, il utilise une stratégie payante. Mooy lan? Dégg nga dem bi muy wax mu ne Balla mu ngi fii, ku ko nar a jël da nga def zéro yu bëri.
Waaw.
Ce qui veut dire que boo yegsee bu ne la 300 millions amoo ko, mu ne la 250 amoo ko, mu ne la nag Modou Lo man mun naa ko fay loolu.
Ouais.
Yaa ngi dégg? Ba pare ne stade ba laa ko yóbbu, même bu dee day bër.
Stade Abdoulaye Wade, 60 000 places.
Waaw, même bu dee bëreeg, xam nga ne mu ne même bu dee bëreeg yaawu jàll, bu dee bëreeg nangam, mais combat daal dana am, danañ présenté. Après mu ne même bu dee Siteu, après ñëw mujjee même bu dee Modou Lo. Loolu yëpp c'est une stratégie, xam nga.
Mais l'animal, Balla dafa daan Modou Lo ñaari yoon te mës a bëreeg Siteu.
Waaw.
Kon kay bu ñuy wax lu mu war a gañe, daan naa Siteu moo gën daan naa ko ñetti yoon.
Non, non, mais nga daan, nga xoolal, nga daan kuy sa buur moo gën. Ban la daan na ko ñaari yoon, mais Modou Lo mooy royam.
Ah non, Modou Lo
Mais
Si mooy royam.
déedéet, mënul nekk roi, mënul nekk roi am.
nag l'animal, tey jii Balla, tey jii par rapport ak lu mu def si làmb yëpp, carrière am, il n'a plus rien à perdre.
Waaw.
Maanaam tey jii il donne la chance aux jeunes ñi nga xam ne amuñu chance bëre ak titre roi wala titre empereur. Xëy na si côté boobu la jëlee ki nga xam ne en plus Siteu aussi, il a aussi prouvé, ah Siteu, quoi qu'on puisse dire.
Non, non, loolu laa leen wax. Ndey Kumba, bu leen tourner autour du pot.
Non, non, on n'a pas, non, non, tu sais, man j'ai pas froid.
Ba Balla li ko teree nelaw mooy roi boobu Modou Lo yor, moo ko teree nelaw.
Attends, attends, moi j'ai pas froid aux yeux, j'ai le même tempérament que yow.
Waaw, waaw, voilà, donc voilà, va droit au but.
Maanaam man je ne tourne pas autour du pot. Moo tax des fois des fois ñu bëre kenn du comprendre.
Si si.
Ne moo tax may la Balla Gaye, comme tu dis, il n'a rien à gagner dans ce combat, mais c'est une sorte de tendre la perche aux jeunes.
N'a rien à gagner si ban combat?
Ci combat Siteu bi nii mais problème mooy dafay jox chance ki nga xam ne moom mooy les jeunes.
Waaw, bii bon, loolu la, merci. Waaw, ban chance balaa ngay jot.
Siteu, parce que Balla Gaye xam naa léegi mu pare, donc il a un plan de
Ya wala yow kon d'accord ci, d'accord.
Ma ne Balla Gaye li ko teree nelaw mooy roi boobu Modou Lo yor boog moo ko teree nelaw.
carrière ba muy def
Te Aziz dana ko danaa la ko indil bi mu ko pertee, nee na ko balaa ngay bàyyi làmb danaa la indil roi bi. Modou Lo bi mu ko yoree dafa yàgg. Déggoo nit ki, loolu la ñuy wax l'application de la non saisie, xam ba ca nit
4 ans. Mais
Mais nag kaay ma
bo
nag devant l'impossible aussi nul n'est tenu aussi, hein.
wax la de, animal, am na loxo yoo xam ne bu fa yeggee du gaaw a dellu de.
de ma ne nit boo bëggee dara, ma ne boo nit boo bëggee dara gaaw ci jot, da ngay mel ni lu ko bëggul.
Devant l'impossible aussi nul n'est tenu, hein.
Waaw.
Léegi nag Balla man na Aziz dafa dof bu wanee ne Modou Lo bu dul Modou Lo du kenn, Modou Lo de ah
Mais su fekkee tamit nee na Balla, comme tu dis, fekkee nee na Balla ku ko bëgg tëgg ay zéro yu bëri la, mais ba fekkee loolu ñoom amuñu promoteur bi ñëw di proposer loolu, mais amu ko nag, alors que lamb ji instant bi nii promoteur bu nekk dafa téye sa mbër, parce que Modou Lo nee na su waa Fass, su waa Parcelles bëggee, Beneen yeneen promoteur dañuy
waaw.
Dañuy xaar.
ñàkk, dañuy xaar.
Oui, mais Aziz, c'est un professionnel, mu ngi koy wax, nee na ñun dañuy liggéey professionnel.
Donc c'est ça le problème.
Moo tax mu def plan B.
Waaw, looloo tax de dafa def une stratégie payante. Boo bëggee dara, da ngay mel ni lu ko bëggul pour mun ci jot. Aziz ak Balla, Modou Lo lañ bëgg. Xam nga lañ bëgg si Modou Lo mooy couronne boobu. Balla li ko
Et tu penses que Modou Lo est aussi naïf pour mun a bañ a comprendre jeu de Aziz Ndiaye?
xaaral, pareegu ma si, yegg seegu ma si Modou Lo.
Ah, ok.
Lii si Aziz lañ toll.
Mais ma wax la benn affaire. Xam nga wax nga fi Eumeu Sène ak Balla Gaye, wax fi Modou Lo ak Balla Gaye, mais pourtant Balla Gaye, Eumeu Sène bëggoon na bëre ak Eumeu Sène trop. Xam nga loolu.
Même Aziz sax nee na bokk na ci seen plan, parce que nee na le fait mu daan ko ñaari yoon, mais c'est un affront bu mu war a laver avant muy pare carrière am.
Balla, est-ce que xam nga ne Eumeu Sène la gënoon a bëgg a bëreel?
Ba Aziz Ndiaye, il a dit, nee na moom tey jii lu ko gënal mooy Balla Gaye ñaari victoire, ñaari défaite yi mu am si Eumeu Sène, maanaam laver l'affront, fexe ba jël revanche am, loolu moo leen gënal. Mais nee na peut-être xëy na ils ont attendu li nga xam ne mooy Modou Lo, ça n'a pas marché, ñu dem si plan B bi, dem jëli Siteu en attendant que Modou Lo change avis, parce que Modou Lo aussi ñu bëri bëgg nañ ko, mais dafa am anguille sous roche, am na lu bëri li xew si biir staff boobu noonu. Comme li ma la wax rek, au fur de l'émission daan si ñëwaat. Donc c'est un problème boo xam ne c'est un problème en interne.
Ñëwal, ñëwal rek.
Man tey waxtaan naa kenn koo xam ni fekk maa ngi woon si biir émission, mais j'étais obligée ma dagg sama émission bu ce matin génn pour mën waxanteeg moom, parce que lu ñu waxoon maanaam Modou instant il veut se reposer, Modou dafa bëgg noppalu.
Waaw, novembre la bëgg a bëri, ah lañ dégg.
Saison bi bëggul jël combat. Saison maanaam si saison bi su jeexee bu ubbiwaat si lay jël combat. Par contre am na si koo xam ni nee na nit amul lu kàddoom, parce que Modou lu mu waxoon maanaam su bëree joxe chance ñetti xale yi day arrêté làmb. Donc si loolu la ñuy nekk di lijjanti entre na continuer ak aussi na tenir parole am boo xam ne moom la ko waxoon. Maintenant nag le dernier mot revient à Modou.
Mais loolu moom
Moom mooy
Déet, déet,
loolu
natt
déet, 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 Ndey Kumba,
Doguma la foofu.
te beneen bi mooy non, te am na beneen boo xam ne aussi
déet, Ndey Kumba, am na loo Moodu. Moodu, damaa bëgg a xoolaat sama carrière te dem jël avance bu jàmbur téye.
xaar xaar.
non jëlagu be non, attends, loolu aussi man tamit je attends,
Ah déet, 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 jël na avance de.
Non, attends, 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 bàyyi ko, bàyyi ko mu terminer.
attends, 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 Père Pala, man tamit boobu, avec tout le respect bi ma am si Jamaïcain, tel que je connais Jamaïcain, nga xam ne dafa ñeme plateau, dafa ñeme joxe information, dafa ñeme communiquer, munoo jël benn montant bu bëri boobu yëpp nga teg ko te gisuñu presse nekku fa, média nekku fa, kenn communiqué wul pour wax ni que combat boobu taxaw na.
Waaw.
Te tel que je connais waa écurie Rock Énergie, ku jëloon xaalis bu toll noonu te doo si communiquer, ça veut dire que y a problème. Donc su fekkee ni effectivement Jamaïcain jox na ko avance ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, dañ ko da ko war a génn, da ko war a fësal, comme ñoom Balla Gaye, comme ñoom kii li ñuy wax, comme ñoom Baña li ñuy def, da ngay fësal ne joxe nga xaalis comme ni Pokola li muy def.
Loolu moom, Ndeye Kumba, Ndeye Kumba, Ndeye Kumba, loolu moom man maa la koy confirmer.
Ok.
Loolu moom man maa koy confirmer man en personne. Xaw ma Modou Lo yëg na, xaw ma yëgul, mais Jamaïcain génne na avance jox ko Birame Gningue. Birame Gningue, xam nga,
Non, non, non,
Birame Ngingue mooy Modou Lo.
Non, Birame Gningue moo nangu mu fi.
non, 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 attends, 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 non, wax ma fekkee woo ko, waaye nee na am na antécédent bu amoon si problème mu Birame Gningue bu dem jëli avance boo xam ni jël na ko te Modou Lo nee na ko dama nga delloo ko.
Non, dama ko fekk man. Non, man li ma wax lu ma fekk laa. Waaw.
Man fekkee naa ko, mooy le cas de Leewtoo boobu amoon. Fekk Modou mi ngi woon benn combat, Birame Gningue dem jëli benn avance boo xam ne Modou nee na ko dama nga delloo ko 25 millions, mu delloo ko.
Waaw, 25 millions yi, waaw.
Donc problème boobu loolu Birame Gningue su ko jëlee mën na concerne Birame Gningue, mais ça concerne pas Modou Lo, parce que nee nañu Modou Lo mooy Birame Gningue, Birame Gningue mooy Modou Lo, mais non, en matière de business amul affaire amitié.
Soo gisee ma wax loolu, mais soo gisee ma wax la loolu, parce que ñu bari ñu am gis-gis boobu que ni Jamaïcain jox.
Jeey, man américain bi jaaxal na ma.
Lamine, doguma la.
Waaw, mais
Non,
Lamine, doguma la, doguma la.
avance bi moom génn na pour dama bañ a wax somme bi, mais somme bi yow peut-être sax yow xam nga ko.
non, avance bi génn na, mais ça veut pas dire que Modou Lo valide na avance boobu.
Ndey Kumba, Ndey Kumba,
Waaw, mais génn gi moom am na moom ala kulli.
C'est ça aussi le problème.
Ndey Kumba, Lamine, doguma leen.
Waaw.
Kaay ma expliquer la. Y a des chantages dedans. Am na yoo xam ne lees waxul del jële luñ la waxul. C'est des requins, dañuy lekkante. Problème bi loolu la.
Yaa c'est anguille sur roche.
Waaw, business ay business la ko. Aziz Ndiaye bëggul kenn ku tëgg Balla ak Modou Lo. Moo waaw, moom si boppam moo ko bëgg tëgg. Moo tax mu ne kuy ñëw da nga indi zéro yu bëri, te boo yegsee mu ne la 300, mu ne la Balla pour nga jël ko maximum 250 millions. Nga ne aw ma ko, mu ne la man Modou Lo mën naa ko def si loolu. Yow la tax mu naan stade ba fële, yow dana def stade ba loué stade kii Ablaye Wade pour Siteu, pour Siteu.
Abdoulaye Wade 60 000 places, mais mën nañ ko feesal aussi. Ah, Siteu aussi
Ah,
Déedéet, non,
day feesal.
mais Siteu actuellement
Aziz Ndiaye xaalis taxu kaa jóg.
Non, mais Siteu
moo gën a populaire ci làmb.
Aziz Ndiaye du xaalis a ko tax a jóg pour combat boobu, du kuy mar
am na populaire. Ah
Mais l'animal,
xaalis.
non, c'est
est-ce que xam nga
Wa xaar leen
un défi, c'est un
Siteu parmi les
rek ma yeggale.
défi pour Aziz Ndiaye, c'est un défi.
meilleurs ñi dàq mobiliser ci
Non, moo gën a
Non,
Sénégal, ñi
populaire ci làmb actuellement.
chantage la, dañ ko
dàq mobiliser ci Sénégal,
Non, Siteu
chantage muy fayu.
Siteu numéro 1 la fa.
Non, boo gisee mu jël Siteu, ay chantage yu ñu ko def si suuf la.
comme ko chanté lo.
Waaw, mais seen biir ñoom promoteurs yi seen biir.
Non,
Keneen ku bëgg a tëgg ku jël ak xoolal ay chantage la si biir, mu war leen na nag man kenn du ma chantage. Léegi man xaalis taxumaa tëgg combat bii. Léegi xam nga lan tax mu bëggoon ko yóbbu 26 mars? Loolu mooy def tremblement de terre. Yow xoolal Modou Lo ak Balla Gaye 26 mars.
Loolu la soxla, mais du Siteu.
20 juillet, 20 juillet.
20 juillet la.
Waaw, du Siteu. Du Siteu tax muy dem stade 26 mars.
Mais Siteu mii ak Balla Gaye mën nañu feesal ak Ablaye Wade.
Non, moom Non, bu dee feesal xaalis la ci wut, moom soxlawul xaalis ci combat boobu.
Non, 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 parce que tamit nit ki doo investir te pare yow doo wut doo xam ne bénéfice amul sens.
Li mu bëgg xoolal ndey Kumba, lii bu yeboo nga natte ko. Aziz Ndiaye, li ko teree nelaw mooy li mu diggoon Balla. Demoon nga fi xaw ma saako ya, danaa la joxaat roi bi. Roi bi kat moo ko téye, ki la daan ñaar, ki nga daan ñaari yoon moo téye sa roi bi. Tey bu ñu ne l'homme le plus fort au Sénégal si lutte bi, dañ naan Modou Lo la, te Balla du ko d'accord. Balla looloo ko teree nelaw.
Ah, du ko d'accord parce que moom moo ko daan.
Xoolal Sénégal.
Waaw, mais animal.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni combat bi taxaw, Modou Lo diggante ak Balla Gaye day gën a sori.
Waaw. Non, mën na gën a jege.
Ah bien sûr. Non, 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 mënul jege.
Déedéet. Parce que Modou Lo naaru fi toog di xaar Balla Gaye mu bëreeg Siteu ba pare doo ko bëreeg moom.
Waaw, ma ne day jege avant muy bëreeg Siteu, mën na am.
Ndax am na ñeneen ñu taxaw.
Non, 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 combat bu toll nii nga def ko si en moins de 3 mois, parce que Balla ak Siteu, c'est pour le 20 juillet.
Balla pare na.
Est-ce que un mois la 3 mois la?
Diggante boobu mën nañ si tëggaat encore Balla Gaye, non.
Ah,
Ban date la?
juillet, 20 juillet, dans 6 mois.
Le 20 juillet.
Ah, am xaaral ma, waa dans 6 mois.
Ah,
6 mois et quelque.
Dans 6 mois Balla mën na si bëri beneen combat avant juillet.
Waa, déglu leen lu baax la ma lay wax. Dans 6 mois, c'est fort possible avant Balla Siteu, Balla ak Modou Lo am dans les 4 mois. C'est fort possible ou dans les trois, noté ko.
Yaakaaruma ko de.
Non, man tamit.
Waaw, du ngeen ko yaakaar. Moo wax la pourquoi, moo wax la pourquoi. Siteu ak Balla, Aziz Ndiaye, déggoo yow, dégg leen Aziz Ndiaye bi muy wax. Aziz Ndiaye di waaye yow, Aziz Ndiaye di il est très intelligent. Te wax na ko, nee na ñun on est des professionnels. Yéen du ngeen jël lu mu leen wax. Déggoo mu ne kuy ñëw na nga indaale nangam ba pare ne danaa louer stade ba. Bu ne stade ba rek mooy Aziz notel. Aziz Ndiaye li mu bëgg mooy roi bi, parce que danaan Modou Lo.
mais roi bi gën na sori.
Waaw, mais roi boo xam ne pareegul tamit, loo koy xaar?
Waaw, déglu, waaw, déglu, danaan
Roi bi pareegul.
Problème.
Balla manoo daan Modou Lo deux fois ba pare mu nekk sa buur. Buñ ne Sénégal fu mu toll nii kan mooy buuru kaaf gi, qui est l'homme le plus fort, c'est Modou Lo. Te Balla daan na ko ñaari yoon. Léegi Balla looloo ko teree nelaw Aziz Ndiaye. Léegi nag pour ñu jël ko, léegi ñële dañ leen di chantage. Yeneen équipe ne waaw, du da ngay ñëw rek tëgg. Aziz Ndiaye nag wala leen ne c'est côté mafia, dañuy lekkante, c'est tout.
Ok, guy gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.